Franc mu ngi sangu ba tey si cumikaay. Combat wóor na ba tey. Ma ne ko di ngeen may njaago bi mu pare. Leen indiloon fii tey ci arène nationale ci 8 mars bi nga xamante ne Jam Production moo ko woote woon diggante Franc Bébé Saloum. Ne woon naa Saloum, ne woon naa leen que le meilleur gagne. Ba tax na Bébé Saloum lañ daan, Franc moo daan. Ñu naan Franc félicitation, di wax Bébé Saloum di courage, beneen yoon yàlla na ci yàlla def jàmm, bu amaatee combat yàlla may ko ndam. Làmb noonu la, ku bëreewul doo daanu, soo bëreewul doo daanu mukk ci àdduna. Ñaari nit nag bu ñuy compétir faaw am ku toog am ku dem. Yàlla dogal na nag tey Franc moo dem ak yeneen xale ñu ngi fi woon. Àdduna nii la, fair play. Stade bi tey neex na, yëngu na, ambiance bésu jigéen ñi. Di ñaan jàmm nag, di wax yàlla na jàmm yàgg, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Ma àndoon nag sama caméraman muy Alsaan As, ñaari tur la mosuma gis lii, Alsaan As benn nit ak Kader sama élève bi. Ne nee naa leen moom du éleveur, maa ngi jéggalu, di ñaanal ñëpp jàmm. Kuy bëggee pël bu rafet rek, pël bu rafet mu ngi lay bëggee, di la jaajëfal, di la kontaane. Bawol TV lay doon, amul leneen. Di jaajëfal ba tey jiile ak ki nga xamante ne mooy Galas Baye Mbeen, kenn du moom, moo ma ñëwal sama sañse, ma fëlaale def yëfu jigéen, def yëfu 8 mars, def ba mu tërërëri foofu daal di toj. Bawol TV, tegal sa baaraam rek. Làmb daa set, bàyyil jàmm.